Nuyu nañ leen, di leen bëggee, di leen safoo, waaye di leen ndamoo. Ndeysaan, gis ngeen xale bi mi ngi kaalawoo lu weex tàll, di daw di wër géew bi cey làmbu. Làmbu daal ci ngay gisee lu ne. Ndeysaan, perkaal bu weex la la mosoo di daw di wër géew bi, mu mel ne daa mel ne da koy wër ak lim. Waaw, lambay cosaan. Laay lay la laaw, wil ma lii rek pare na. Mbokk yi, quatrième combat de la soirée. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi di leen wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Journée Mouniang Production. Ndeysaan, yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko àjjana. Structure bi ba léegi mu ngi dox, Xaadim moo koy continuer. Tey ñu woo ñu fii ci arène nationale. Grand combat bi war a dox ci carrière bu Bawal ak ki nga xamante ne si mooy Tubaabu Joor 2 bu Tivaouane Peulh. Ndeysaan mbokk yi, quatrième combat de la soirée bi moo nekk noonu ci digg géew bi. Bébé Ama moom moo ko war a bëre ki nga xam ne mooy Caatu Njaabi. Ndeysaan, Bébé Ama arrière na, génn na. Loolu tegtal la bu ko sëriñ bi di jox. Waaye Bébé Ama, da ngay jël avertissement, boo paree nga ñëw jël sa avertissement. Ndeysaan, Bébé Ama, arbitre bi mi ngi wax ak moom. Bébé Ama, li nga def, est-ce que wóor na? Bébé Ama ki am ne mooy Caatu Njaabi. Bébé Ama, arbitre sifflé na, mu génn dem jëli butéel bi ñëwaat. Arbitre bi dem dab ko, am lu mu wax ak moom, waaye bu paree day jël avertissement moom Bébé Ama. Waaw, ndax arbitre bi mi ngi wax ak moom. Ndeysaan. Sëriñ si am na loo xam ne ñu ngi koy def loo xale yi, waaye seen xaalis du ko fekkee. Moom Bébé Ama ba léegi pareegul. Lii mooy lu ma sëriñ bi digal, loolu laay def. Arbitre yi def leen lu leen neex. Ndeysaan, Bébé Ama ki am na moo Caatu Njaabi delluwaat na à zéro. Arbitre bi da koy xoolaat ba xam niin naag niinul. Arbitre bi nee na ko da nga niin, demal nga fompi ji. Bébé Ama ak ki nga xam ne mooy Caatu Njaabi. Ndeysaan, Bébé Ama moo bàyyi ko askan wi yaraax. Caatu Njaabi moo bàyyi ko Géejawaay mbooloo. Ndeysaan. Bébé Ama, li mu def nii risque la. Sa xaalis dinañ ko dagg. Ndeysaan. Bébé Ama, Caatu Njaabi. Bébé Ama, Caatu Njaabi. Arbitre avertir na ko. Ndeysaan, arbitre avertir na ko. Arbitre avertir na ko. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Arbitre sifflé na quatrième combat de la soirée. Mbokk yi, fii ci arène nationale, journée Mouniang Production, Bébé Ama, Caatu Njaabi, ñoom ñaar xeex nañ. Xeex nañ ñoom ñaar. Ndeysaan. Waaw, Caatu Njaabi door na mbaa li ñoo remise Caatu Njaabi. Waaw, Bébé Ama remise na ko, remise bu dal. Laay lay la laaw. Caatu Njaabi jël na coup. Bébé Ama taxawaay bi baax na, macha Allah. Caatu Njaabi moytul ñu dóor la nga daanu. Waaw. Bébé Ama, Caatu Njaabi. Ñoom ñaar ndeysaan. Bébé Ama, Caatu Njaabi. Bébé Ama dóor na ko, mu jël coup, waaye da tourné waat. Ñoom ñaar ñu jàppante waat. Bébé Ama, Caatu Njaabi. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci diggéew bi. Waaw. Bébé Ama daan na Caatu Njaabi. Waaw. Bébé Ama daan na Caatu Njaabi. Ndeysaan, xale la, xale la, mu ngi noonu. Jëlal ma xale bi.
Ndeysaan. Bébé Ama, Caatu Njaabi, waaw waaw. Man bëgg naa lii man. Xale baa ngi noonu. Ndeysaan.
Daa ñëw am jële fi defet.
Waaw.
Mu doon lu ko naqari. Mu doon lu ko metti ndeysaan.
Moo tax tey daa ñëw jël décision am. Tey daa décidé. Moytul ma mbër bu décidé. Tey Bébé Ama daa décidé. Ñu ngi noonu. Bébé Ama ngi noonu.
Jële woon lu ma nakari, mais lu gën ci man, ma xam ne lii moo may def champion.
Ñu gis nga ñëw mel ne daa mel ne dañ ne la demal nga daan dem.
Waaw, loolu lañ ma digal parce que loolu lañ ma entraîné loo. Demal nga daan ñibbi. Li laaj ma leen fii leneen lu ma fi def su ma ñibbee bi laa du ma jaar suñu kër, géej laa jëm. Dinaa yenu lu diis tey. Su ma defoon leneen kii du ma bàyyi ma fen, dinaa yenu lu diis tey.
Mais xeex bi lan la? Ñu gis balaa ngay bëre nga xeex ak moom, door ko ba muy mel ne luy bëgg a daanu.
Waaw, lamb la rek, lamb la, lépp lamb la. Lépp lamb la. Ji defaguñ dara sama jigéen mi kii.
May ko rama waay.
Man saa bu ma ñëwee si lamb kii laay bàyyi xel. Wër na alxuraan kii yàlla dafa def ma bëgg ko. Wër na alxuraan ma ko bëgg kii. Wallaay lazim. Ni ma bëggee sama yaay laa ko bëggee.
Daa baax. Foo jëm, foo jëm?
Xaw ma lan la. Nañ ma jox Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Jàmm gën ku jug baax na. Mais su ma sañoon Liss Ndiago na ma may sens.
Liss Ndiago nga bëgg.
Maa ngi koy tàllal loxo.
Looy wax say supporters?
Doomu dëkk bi li ngay waxal de, Ama bu Yarax.
Ndaanaan nga.
Sant yàlla.
Looy wax say supporters?
Waa ñi gën a jàpp rek xam ne Ama ndaw la. Di wax waa Yarax nañ gën a ñëw, nañ gën a jàpp. Ki juumoon rectifié na lépp te li ci kanam mooy daax.
Incha allah bëgg nañ ci yow.
Incha allah jëloo bu baax. Maa ngi lay xaar Yaraax de. Maa ngi lay xaar Yaraax.
Maa ngi sant bu baax.
Ci loo nekk?
Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa rek.
Tey ñu fekk la ci stade bi, sa teewaay ci stade bi.
Ah, si ma di sama sànni mbër yi rek, bu di mbër yi rek. Di ñaan mbër yàlla nañu fi yàlla may ndam. Barke Sëñ Abdou Karim Mbàkke mi Sëñ Fallu. Sëñ sëriñ bi. Di ñaan sama sëriñ Cheikh Abdou Karim Mbàkke mi Sëñ Fallu. Ma sëñ yaakaar tey. Ma bara ma anamax la. Bu di sëñ bi ta is ndeli Sëñ Abdou Karim Mbàkke. Di ñaan mbër yàlla na am ndam Sëñ Abdou Karim Mbàkke.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw.
Noonu la ñuy nuyoo mbokki ami internet sunu People TV yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, du ñu safoo saa su ne ñuy béglante ak yéen. Tey ñu ngi fii mbokk yi, fii nga xamante ne si mooy arène nationale. Mouniang production moo ñu fi woo, di structure boo xam ne structure bu mag la. Mouniang production làqu na, yàlla na ko suñu borom yërëm, xare ko àjjana, woyofal suufu Tuuba ci kawam. Waaye ki nga xam ne mooy Xaadim Ñang di doomam, muy continuer structure bi muy dox. Tey mu woo ñu fii ci journée bu mag. Ki nga xam ne mooy carrière bu Bawol moom moo koy bëre ak ki nga xamante ne si Tubaabu Joor 2, ñoom ñaar ñooy bëre grand combat bi fii ci arène nationale. Mouniang production moom moo ñu fi woo. Ndeysaan ñu bëgglante ak yéen comme ni ñu koy defee ak yéen. Mais Thiandoum, tey sunu gaynde yi ñooy jouer tey U20, ñoom ñooy jouer seen troisième match. Tey ñu war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Colombie. Moo tax tey ma ñëw mooy maye Sénégal bi, parce que ñun Sénégal moo ñu ñor, ñun drapeau Sénégal moom la ñuy porté. Tey Sénégal di jouer U20 yi seen troisième match, buñ gañee rek qualifié. Dañ leen di ñaanal yàlla defal leen ndam, ñu am ndam ci Colombie, ndam lu sedd guyu, parce que gagné rek moo leen arrangé. Kon yàlla na yàlla may ndam. Noonu la ñuy ànd ak yéen dugg ci biir waxtaan ak mbëri. Baye Fall bi, maam siyaar naa la. Naka mbég mi? Lépp jàmm.
Dëggal jubal leeral.
Mais naka waar?
Sant mu ñag moytu.
Ana gaay?
Gaay yi ñoo ngi ñëwaat, dañuy ñëw du roccee ko waat. Waaw.
Mais gaay dama war a ñëw.
Dañuy ñëw. Incha allah rabi.
Yow ndaanaan nga.
Mooy loolu, ku si ñëwul léegi di nga bëgg ñëwaat si kanam, mooy métti si yow. Kon nañ ñëw rek.
Dëgg la mooy.
Waaw.
Mais naka secteur?
Secteur kon noonu rek, di sant waa Grand Médine, di santat waa Grand Médine ñëpp, dina jox ñëpp seen wàccu waay. Dañu wax ñu gën a yokku ñaani rek. Caaroo nga ñëw lu am doole, lu am jom tamit. Incha allah di la bëggee, di la jox sa wàccu waay tamit. Si kàttanum yàlla. Loo defa gën loo deful. Góor gu dëgër.
Puissance, jàmm ci yow.
Jàmm si yow tamit.
Jaajëf góor gu dëgg. Wuyul lii doom yaay, magal naa la, lépp jàmm. Cànd wuyul lii ci làmb la bokk. Ndeysaan. Mbër rek xajam saf mbër. Waaw waaw. Gana bëgg naa la.
Delloo ziar.
Ay cëppi cëppi de.
Waa gis nga àdduna yàllaa ko moom. Barki Serigne Bamba.
Mu mel ne confiance plein nga am.
Sant borom bi bu wér kay, maa ngi ak moom. Waaw, jam sa Dakar rek.
Lan la ñuy xaar ci digg
Non, lu yéeme.
Waaw, Pouye 2 day ñëw wanaat leen lu garaaw, tàmmal naa leen ko, dinaa leen wanaat lu bees incha allah. Incha allah Lay demee, kontaan si yow, jaajëf.
Bëgg naa ci. Macha Allah, xale bi kenn du ne ndax liggéeyul. Waaw. Genn bëgg naa.
Maa ngi nii delloo la bëgg.
Ci loo ne?
Waaye sant Yàlla rek.
Tey loo ñu indi?
Waaw, tey waaw, surprise rek lu kenn xaarul. Waaw.
Dinañ xaar combat bu neex ci digg.
Dinañ xaar combat bu neex bu am lépp. Waaw.
Mu ne amateur yi bokk ngeen ci ñi leen ci indi seen combat.
Waaw, c'est vrai, loolu am na, mais ñu ngi ñaan suñu borom ànd ak ñun rek. Voilà, liggéey na ànd ak ñun, war a àndal, ànd ak suñuy mbokk, xam nga, ànd ak suñuy grand frère. Waaw, ñëw di ñaan suñu borom may ñu ndam.
Bëgg naa ci yow.
Mit naa teew nañu, waa Bawol gépp teew nañu. Waaw, di sant waa Bawol bu baax. Waaw, den wax ñu gën a ñaan. Waaw.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Jaajëf.
Maa ngi nii rek, sant bu baax.
Tey loo ñu indil?
Waaw, bëre daan incha Allah. Bu neexee suñu borom.
Yaa ñi ngi xaar combat bu neex.
Lépp lu mu laaj dina ko def. Waaw, lu mu laaj rek, laajee xeex ñu xeex, laajee bëri ñu bëri. Pare nañ lépp. Amul lépp lu ñu bàyyi, lépp leen indi, lépp lépp tout. Waaw.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Ajo, ziar na la.
Delloo bëggee kay.
Naka mu?
Sant kay.
Tey loo ñu indil?
Ndam. Ndam, ndam lu rëy.
Waaye nag du yomb de, dina mel ne ci luy bax.
Non, ñun yëmbal lañ dëkk. Ñun yëmbal lañ dëkk, ñun waruñu yomb. Lu métti la ñuy wër.
Dinañ xaar combat bu neex.
Lépp loolu bëggee neen nga xaar combat bu neex, dina am xeex, dina am bëre. Lépp lay am.
Jar ndem la.
Bébé Talla moo ñëwaat de. Bébé Talla.
Moom yëmbal bi.
Est-ce que xam nga kuy Bébé Talla?
Bébé Talla.
Xam nga Bébé Talla?
Bébé Talla mooy kan?
Waaw, li may waxatee ngi noonu. Bëre na ak ñëpp. Après ngay comprendre. Waaw, après ngay comprendre.
Bébé Talla ndaanaanu làmb nga ko.
Jeex na.
Top 5.
Après nga man maa njëkk a yóbbu mbër top 5. Si kattanu Yàlla te xoolal baal baat bu soufflé.
Ñu xaaraat beneen top 5 wala?
Bu rëy kay, top 55. Maa la wax loolu.
Wala nga sa bopp de.
Damaa pare fépp doog a ñëw. Waa yëmbal ñoo ma yeb.
Ana mafia bi?
Waa Garas Kalando mafia baag ne la, waa Garas Kalando yi yeb ma. Ñëpp yeb ma, xaaral maa ngi xaar soo mi ñëw. Waa Garas Kalando bi yeb ma. Waa yëmbal, waa Mbos, ñëpp ñii bi Mbar, Touba fu ne, waa Coon, waa Mbëseeje, ñëpp ñëpp yeb ma.
Bëgg naa ci yow.
Jeex na, man du ma dellu ginnaaw.
Kooku mooy Carrière. Ndaanaan la, mu ngi noonu di tuus. Dañ ko bàyyi xel. Ndeysaan. Carrière a ngi noonu. Yaa ngi écurie Bawol. War a daje ak Tubaabu Joor numéro 2 Tivaouane Peulh. Ndeysaan. Waaw waaw. Xale baa ngi noonu, boo ko xoolee doo laajte ana mbër mi. Waaw waaw. Kokoy Carrière. Carrière a ngi noonu, ndaanaan la. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndaanaan la, bàyyi xel. Waaw waaw. Mbokk yi, cinquième combat de la soirée moo nekk noonu ci digg géew bi, ndeysaan. Boy Mar Rock Énergie moo koy bëre ak ki nga xam ne mooy Caatu Lakkale Mor Fadam. Cinquième combat de la soirée, ñu ngi noonu ñoom ñaar ñuy xeex. Boy Mar, Caatu Lakkale, ndeysaan. Boy Mar Rock Énergie, Caatu Lakkale Mor Fadam, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Ndeysaan, Boy Mar, Caatu Lakkale, Boy Mar. Ndeysaan, Caatu Lakkale moom moo nu wan ginnaaw, Boy Mar moom lañu jàkkaar lool. Caatu Lakkale mi ngi door. Waaw waaw. Boy Mar daa mel ne am na lu mu bëgg. Caatu Lakkale ak Boy Mar. Cinquième combat de la soirée, journée mu Ñang Production. Boy Mar, Caatu Lakkale, waaw waaw. Xale bi da koo bëgg a zongale. Xale bi da koo bëgg a zongale, mais bu ko forcé loolu baaxul. Waaw waaw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ko forcé action, kenn du ko forcé. Le contraire nga am lu la naqari. Boy Mar, Caatu Lakkale. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Boy Mar Rock Énergie, Caatu Lakkale Mor Fadam. Arbitre atte na leen lu xew. Daa mel ne seen temps daa jeex. Ñu mi-temps dem ñëwaat. Caatu Lakkale wul arbitre yi. Ah waaw. Moom lim ngemboo daa bari sax. Est-ce que teglewul ay trois ngemb?
Est-ce que teglewul ay trois ngem?
Est-ce que lii daan mbër mi ci biir la ne moo tax bañ ko dindi?
Moo ma yéem.
Dindi benn morceau ba de, morceau bu weex ba daa mel ne ma ngay deñ de. Waaye lii sëriñ bi est-ce que du am lay?
Mais arbitre yi am nañ droit dindi loo ko ngem yi.
Est-ce que sëriñ bi du am lay? Parce que dañuy wax léegi nee nañ bu sa cuissard warul feeñ de trop. Waaw.
Waa sëriñ bi day am lay.
Sëriñ bi am na lay fi mu ne nii, dina ko ne bu dee dañ koo daan.
Waaw.
Dina ne moso bu dee moo daan nag sëriñ bi ne noonu moo baax. Cey sëriñ si dañuy dof loo xale yi rek.
Wallaay lambu aar la. Lambu daal sëriñ si ay ndaanaan lañ.
Waaye nee naa la kële di wax ak Boy Maar.
Waaw.
Mbër la woon ndeysaan.
Ndeysaan mooy entraîneur bi.
Mbër la woon, entraîneur bi mbër la woon. Mbër mu bëroon a bëree ngi noonu ndeysaan. Mu dëkk Parcelle nekk Rock Énergie. Mu def fi lu doy waar ñoom ak ñoom conkisil. Ñoo nekkoon noonu. Muy noonu muy laat. Laata ngi noonu. Laat bu am baaji. Laat bu baara. Laat bu ndem si yàlla fii si la mi simb. Ñoom ñoom ñoo doon ànd ndeysaan. Laat bu cappa. Ñu ngi noonu. Ñi dama leen a xam ndax damaa dëkkoon ak ñoom. Ay ca nañ doxal ba.
Waaw, noonu la demee kookoy matu borom jël bi TV. Kenn moom ndaanaan la. Daa maîtriser lambu, yàlla jàmmam yàgg. Yàlla la yàlla sàmm. Ndeysaan ñaari xale yaay noonu ci digg géew bi. Ki nga xam ne mooy Caatu Lakkale ak Boy Maar. Ndeysaan ñu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Caatu Lakkale mbokk yi moo nu woon ginnaaw, Boy Maar moom la nu jàkkaar lool. Waaw, journée Mouniang production. Ñaari xale yaa ngi jàppante ñoom ñaar. Waaw, am na lu xew. Boy Maar déedéet. Boy Maar loolu bokkul ci làmb, arbitre sifflé na. Boy Maar Caatu Lakkale mu ngay door entraîneur ba nag. Door na entraîneur.
Door na ko suba. Door na ko suba.
Door na ko suba. Waa Caatu Lakkale door na ko suba. Waa Caatu Lakkale lii la la yow. Yow Caatu Lakkale ñu daal la ngay dóore. Waaye Boy Maar li nga def bokkul ci làmb ndax da ngaa daan ba pare dóor ko. Boy Maar loolu baaxul. Moom la mbay guy gi def keroog muy indil ko problème bu rëy. Boy Maar da ko daan ba pare dóor ko, loolu baaxul. Ndeysaan arbitre bi nga koy woo. Arbitre bi ngi noonu di ko woo, arbitre bi ngi wax ak moom. Ndeysaan mbokk yi, Boy Maar noonu la daanee Caatu Lakkale.
Septième combat de la soirée. Ceeb bu Xonk, Pouye 2. Ndeysaan, macha Allah. Muy jàkkaarloo Pouye 2. Ceeb bu Xonk nag càndum daanaan la, mooy xale bi nga xam ne buy bëre si day indaale ceeb bu xonk ci biir stade bi. Ndeysaan, teg ko di ko coob nice. Moom ceeb bu xonk phénomène la ci lambu. Ndeysaan, waaw, gëj na koo def, daa mel ne ceeb bu xonk, Pouye 2. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, journée Mouniang Production fii ci arène nationale Pikine. Mu mel ne Pouye 2 moo gën a siggi tuuti. Ceeb bu xonk moo nu woon ginnaaw. Ceeb bu xonk, Pouye 2 mi ngi xeex. Waaw waaw, Pouye 2 yaa ngi xeex, mais sàmmoo say tànk mbaa ceeb bu xonk du la sàcc. Ndeysaan, ceeb bu xonk ak Pouye 2. Ceeb bu xonk moom moo tent bopp bi woon ñu ginnaaw, Pouye 2 moom lañ jàkkaar lool. Ceeb bu xonk, Pouye 2. Eh, ceeb bu xonk, yow lii lan la yow Pouye 2? Laay lay la laaw. Oh, Pouye 2 daa mel ne du ko tuuse. Pouye 2 daa mel ne du ko tuuse. Laay lay la laaw. Saf na sap, man damaa xamul lu xew sax ba ñuy door lacrymogène. Ndeysaan, ceeb bu xonk, Pouye 2. Mais Pouye 2 moom day xët wala lu muy def nii? Pouye 2, ceeb bu xonk, waaw waaw. Pouye 2, ceeb bu xonk. Ceeb bu xonk bu doon maa moom du ma xeex, damay jéem a bëre parce que Pouye 2 moo sur relance. Ndeysaan, Pouye 2 ak ki am ne moo ceeb bu xonk moo kii jàppante ne ñoom ñaar. Mais man Pouye 2 ipri li muy door bëgguma ko. Bis bu dalee ni mu war a dalee rek mu doy waar. Pouye 2, ceeb bu xonk. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañ. Pouye 2, ceeb bu xonk. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Pouye 2 mu ngi dugal ay uppercut rek, ceeb bu xonk ngi jàpp. Ndeysaan, mu mel ne relance bi da cee xaw a feeñ. Pouye 2 mu ngi dóor, mais ceeb bu xonk mu ngi jàpp. Am na loxo gauche bi ci ngembu. Pouye 2 bëgguma kuy xeex te jàppul, wóorul, lu ne mën na ci am. Ndeysaan, Papa Ndiaye ay dem mbub mooy way noonu aka am kóllëre moog sëñ Modou Ñaa démb la tey door a ñëw. Pouye 2, ceeb bu xonk. Pouye 2 daa ceeb bu xonk daa jàpp ba pare ndengeñ, loolu moo gêné Pouye 2. Arbitre may ñu lii, arbitre wàccal arbitre. Ndeysaan, Pouye 2, ceeb bu xonk, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Pouye 2, ceeb bu xonk. Ceeb bu xonk mi ngi jàpp rek, fi mu jàpp daa baax, moo tax bëgg koo bàyyi, moo tax bëggul bàyyi. Pouye 2 mi ngi door bëgg ceeb bu xonk bàyyi, mais ceeb bu xonk mënul bàyyi. Ndeysaan, Pouye 2, waaw, Pouye 2, ceeb bu xonk, ñaari xale yaa ngi noonu. Ndeysaan, mu doon combat bu war a neex ñoom ñaar. Pouye 2 ak ceeb bu xonk. Septième combat de la soirée fii ci arène nationale, journée Mouniang Production. Ndeysaan, ñu ngi noonu ñaari xale yi. Pouye 2 ak ceeb bu xonk. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Pouye 2, ceeb bu xonk, ñoom ñaar. Ceeb bu xonk fi mu jàpp moo baax. Ndeysaan, waaye suba Bamba Faye moo ñu fi woo, borom MGC production. Grand combat bi war a dox ci diggante Zoo Technique mu neex mi te mën a bëre. Ndeysaan, war a bëre ak ki nga xamante ne si mooy Scorpion bu ñàkk rob. Arbitre atte na ñaari xale yi. Ndeysaan, ceeb bu xonk daa mel day dem ardo. Ceeb bu xonk day dem ardo, arbitre bi nga ko yóbbu ardo. Ndeysaan, ceeb bu xonk dem na ci ardo, munul ñàkk ibrikil yi dañ ko ensonné. Ndeysaan, Ndeysaan, ceeb bu xonk ak noonu ci Ardo. Kookoy Pouye 2.
Ceeb am na lu muy laaj, dama la koy ceeb lan lay laaj?
Am na lu muy déclaré kay.
Est-ce que daa am benn butéel bu des bu ñu fàtte?
Ah, boo demee de mën naa nekk de. Boo demee moom lay déclaré de, am na lu muy laaj de. Mais ceeb bu xonk, est-ce que relance Pouye 2 bi sonalu ko mat?
Waaw, da koo sonal. Relance bi sonal na ko. Waaw.
Ndeysaan. Ceeb bu xonk ak ki nga xam ne mooy Pouye 2. Arbitre sifflé waat na. Pouye 2 daa mel ne foo foree doom delloo fa sab loxo lay defaat. Waaw waaw. Ceeb bu xonk jàpp la bëgg. Pouye 2 xam na ne xeex bee ko arrangé. Pouye 2, ceeb bu xonk. Day génn, waaw, Kuba dal. Kuba dal, waaw waaw. Pouye 2 daa mel ne loxo yi daa ñaw. Pouye 2 ak ki nga xam ne moom mooy ceeb bu xonk, ñoom ñaar, arbitre sifflé waat na. Waaw waaw. Pouye 2 xam na ne xeex bi mooy avantage bi, moo tax du ko bàyyi. Saa yu ñëwee day delloowaat mbuum ca mboy mboy ga. Waaye bu doon may ceeb bu xonk, damay wàcc ba gën koo féere suuf, daw jàpp. Jéem a chercher bëre bi. Parce que distance bii nii arrangé wu ko moom ceeb bu xonk. Arbitre sifflé na, lu xew? Arbitre sifflé waat na, lu xew? Ah, Pouye 2 lan la? Pouye 2 daa mel ne sañ-sañ lay tegal ceeb bu xonk. Li ma gis nii da koy jéem a napp de.
Booy bi adversaire bi dafa diis si moom de.
Ah.
Adversaire bi daa diis si moom de.
Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Pouye 2 ak ceeb bu xonk, arbitre bi wax na ak ñoom, sifflé na. Ba léegi mu nekk septième combat de la soirée, journée Mouniang Production. Pouye 2, ceeb bu xonk. Waaw waaw, da lay jël. Li mooy avantage bi. Li mooy avantage bi, ceeb bu xonk, waaw waaw. Jël na ko, jël bu baax. Ndax da koy daan wala lu muy mujjee? Waaw waaw. Ceeb bu xonk jël na Pouye 2, jël bu baax. Waaw waaw. Waaw waaw, ndaanaan la. Xale bi daa mën a bëre. Gàccey dóor, gàccey daan faj na ko. Waxoon naa la ko. Bëre bi mooy avantage bi. Bu ko jëlee rek day am dara. Xale bi ndaanaan la, daa mën a bëre. Pouye 2 daa topp xeex bi rek. Waaye ceeb bu xonk avantage bi la bëggoon. Waaw.
Mu ñëw nax ko ci maayinam, fekk ko fii, saaga ko doxo, mu ñëw mu bëre, dafa bëre xol. Looloo waral mu nax ko daan ko.
Daan ko ndeysaan. Waaye da koo jël, jël bu baax. Daa wàcc ba suufee jël ko ndeysaan. Ceeb bu xonk ndaanaan la, daa am ci lum jóge, moo tax bu ñëwee faa mu demee nii. Ndeysaan. Xale bi ndaanaan la, waaw waaw. Mu ngi noonu moom ceeb bu xonk. Nax na ko daan ko, waaw waaw. Nax na ko daan ko ndeysaan. Waaw waaw. Fair play. Lamba ngi noonu. Ñaari xale ngeen, waaw waaw. Ndeysaan.
Waaw, ànd ak samay entraîneur rek ak samay grand frère. Xam nga man ku ne xam na ne man mosuma bëre 5 minutes. Yàlla xam na ko. Mais dama ànd ak samay père ak samay grand. Xam nga ñu wax ma, teg ma si ay normes. Ma ci normes yooyu rek laa tegu, mais ku ma bàyyi woon sama sago ak sama sago du demee nii, barki Serigne Bamba.
Mais ku togg ceeb bi, ku togg ceeb bi?
Waaw, ceeb bi gisoo sama yaay booyee ko toog nii, gisoo.
Est-ce que adversaire bi diisul?
Adversaire bi. Man Ras Mosan laa, xam nga Ras Mosan.
Waaw, mais dañu gis nga jël coup daw, adversaire bi dóor rek.
Lamb ji moo ko laajoon.
5 minutes ñu gis la nga jàpp, liggéeyoo dara te nga am jàpp bu baax te bëri.
Voilà, loolu tegtal la rek, maanaam boo ko gisee. Tegtal boo ko gisee.
Jàpp bi
baax. De la soirée. Bébé Talla moo koy bëre ak Xale Tali. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Ndeysaan, ki nga xam ne mooy Xale Tali moo bàyyi ko Boy Ganjul. Bébé Talla moo bàyyi ko Yëmbal Marin. Ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi. Arbitre bi leen di xool, di wax ak ñoom. Mu doon huitième combat de la soirée, journée Mouniang Production, fii ci arène nationale. Ndeysaan. Bébé Talla, Xale Tali. Ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñu ngi noonu. Ndeysaan.
Xaala Teli ak Bébé Talla. Bébé Talla moo nekk noonu. Xaala Teli dem na, daa mel ne daa niin. Ndeysaan. Xaala Teli moo nekk ci Boy Gandiol. Bébé Talla moom moo nekk Yëmbal Marin. Ñu ngi noonu. Ñaari xale yi, arbitre bi ngi leen di woo, di wax ak ñoom. Li làmb nangu ak li làmb bañ. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Xaala Tali ak Bébé Talla. Ndeysaan, Bébé Talla ak Xaala Tali. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi. Bébé Talla, Xaala Tali. Mbokk yi, Xaala Tali ak Bébé Talla. Bébé Talla la ñu jàkkaar lool, Xaala Tali moom moo nu woon ginnaaw. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre sifflé na. Ki nga xam ne mooy Xaala Tali mi ngi def ay ñaanam, tibb na suuf, daal di raxasoo. Ñoom ñaar ñëpp wàcc nañ ba tolloo. Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ñoom ñaar daa mel ne ci dayoo neexoon nañ, ci taxawaay tolloo nañ. Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar. Waaw waaw, Bébé Talla dóor na. Bébé Talla dóor na, Xaala Tali remise ko. Ñoom ñaar daa mel ne dañuy xeex. Bébé Talla, Xaala Tali, arbitre sifflé na lu xew. Arbitre sifflé na lu xew. Malick mooy arbitre combat bi. Le meilleur arbitre Malick Ngom, kenn du moom. Bébé Talla, Xaala Tali. Ndeysaan, Malick Ngom, su ma koy gis sama xel day dem ci Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Modou Lo. Geste bu rafet ba mu ca defoon moom Malick Ngom, kenn du moom. Ndeysaan, mooy arbitre ñaari xale yi, ki nga xam ne mooy Bébé Talla ak Xaala Tali. Ñoom ñaar ñi ngi noonu di leewaatoo. Xaala Tali moo nu woon ginnaaw, dóor na dem jàpp, mais jàppul. Arbitre sifflé waat na lu xew. Xaala Tali da nga am avertissement. Waaw waaw, daa damm baaraam, loolu bokkul. Arbitre nee na ko ñett nga war a boole, waroo jàpp benn di damm. Waaw waaw. Ndeysaan. Arbitre nee na ko ñett ngay boole, waaye benn doo ko jàpp. Bébé Talla ki nga xam ne mooy Xaala Tali. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Talla door na gauche, dooraat na gauche, mais dalul. Xaala Tali añ na garde bi. Bébé Talla dooraat na gauche. Daa bëgg a dugg ci garde gi, est-ce que dina dugg wala? Ñoom ñaar damay ragal kenn di door sa morom ji wala yow songu la. Bébé Talla, Xaala Tali, huitième combat de la soirée, journée Sëñ Modou Niang production. Ndeysaan, ñu ngi noonu ñaari xale yi. Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Jàppante nañ. Ñoom ñaar dañoo tolloo doole, daa mel ni. Jàppante nañ. Ndeysaan. Bébé Talla, Xaala Tali. Galaaj yaa ngay wadd. Galaaj yaa ngay wadd. Ndeysaan. Bébé Talla, Xaala Tali. Bébé Talla, Xaala Tali. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ñoom ñaar si dëgg géew bi di leewaatoo. Bébé Talla ki nga xam ne mooy Xaala Tali. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, Bébé Talla, Xaala Tali. Bébé Talla, Xaala Tali. Xaala Tali am na loxo ndeyjooram ci ngembu Bébé Talla. Bébé Talla am na loxo càmmoñam ci ngembu Xaala Tali. Fii lu ne mun na fay xew. Fii fàq am na fi yoon. Fàq am na fi yoon. Ndeysaan. Ki nga xam ne moom mooy Xaala Tali, loxo mi ngi ci biir. Mais Bébé Talla moo gën a avantage wu pour mën ko fàq ndax loxo mi ngi ci biti. Bu fàqee rek mun na ñëw. Moom Bébé Talla bàyyi na loxo góosam di dóor, waaye jàpp na ci loxo droite bi. Bébé Talla, Xaala Tali. Fàqat am na yoon fii. Waaw waaw, xale yi nañuy bëre. Waaw waaw. Jàpp rek taxaw du bëre. Ñoom ñaar ku nekk am nga loxo ci ngemb, war nga mën a am loo liggéey. Mu juróol la dara. Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar ñu ngi jàppante.
Mais ba léegi kenn defagul réaction. Ndeysaan, jàpp taxaw laa fi gis. Ki xam ne mooy Xaala Tali, loxo bi ci biir avantage wul. Loxo ci biir du liggéey, loxo bi ci biir da nga koy génne, loxo bi ci biti moo ëpp avantage. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Bébé Talla, Xaala Tali. Waaw, arbitre bi day atte. Day atte, arbitre mi ngi wax ak ñoom. Arbitre atte na leen parce que fi ñu jàppante fii ba suba dara du xew. Arbitre nee na ko ñëwal nii. Bébé Talla, Xaala Tali nee na ma damaa dem top 5 ba sonn. Ma ne ko ndax da ngaa bëgg a demaat top 5? Mu ne ci kanam tuuti nañ ci xam dara. Waaye Bébé Talla, lii wane nga dem top 5 dafa googu fi. Bébé Talla ngi dóor, mi ngi bàyyi gauche bi di wiccax muy dem, mais du coup yoo xamante ne si coup yu danger la. Bébé Talla, Xaala Tali. Xaala Tali daaj garde gi rek. Waaye bëre leen, waaye yéen tamit lii lan la nii? Bébé Talla, Xaala Tali. Bébé Talla jàppoo ci ngemb, ci sengoor nga jàpp. Xaala Tali mi ngi wut ngemb mais mënul am. Ñoom ñaar ndeysaan, mbër yi dañoo war di contact sans jàpp ngemb, parce que làmb nekkul da ngaa war a jàpp rek bëre, boo jàppul da ngaa war a bëre. Te lii li leen koy indil mooy contact di jàpp sër. War nañ di contact te duñ takk sër, di contact sans ngemb. Loolu moo lay may opportunité boo mënee daan nga mën a daan sa adversaire te doo jàpp. Parce que Bébé Talla ak Xaala Tali, ñoom ñaar ñëpp ku nekk da ngay wër ngemb pour jàpp pour mën a bëree ñoom ñaar, parce que bu ñu jàppul duñ bëree, te loolu warul doon avantage u mbër. Mbër war nga mën a bëree daan te doo jàpp fenn. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu di bëre. Bébé Talla, Xaala Tali, ku nekk ngi wër ngemb, ku nekk ngi wër ngemb. Seen coach yi ne leen di jàngal contact sans takk sër daa bokk ci làmb. Ndeysaan, Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Xaala Tali à chaque fois loxoom day féere ci biir, mais Bébé Talla loxoom mooy féere ci biti, te ki loxoom di féere ci biti mooy ëpp avantage. Arbitre atte na, waaw, parce que fañ nekkoon lañ. Arbitre sifflé waat na mbokk yi. Huitième combat de la soirée, ki nga xamante ni mooy Xaala Tali ak Bébé Talla bu yëmbal marin. Xaala Tali moo nekk Boy Gandiol. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Xaala Tali moom moo nu wan ginnaaw, Bébé Talla moom la ñu jàkkaar lool. Journée Mouniang production fii ci arène nationale. Xaala Tali ak Bébé Talla. Ndeysaan, ñoom ñaar bëre leen nag, amateur yi xaaruñu ci leen lii. Waa door na ko coup bi dal, waaw, daa jël coup. Bébé Talla daw na, waaw, daa jël coup. Daa jël coup moo tax mu daw génn, waaw. Sàq na de, sàq na de. Waaw, Bébé Talla sàq nga de. Bébé Talla sàq nga de. Bébé Talla sàq na de. Waaw, la mu jël moo diis. Waaw, sàq na de, waaw, la mu jël a diis. Bébé Talla, Bébé Talla, Xaala Tali da ko dóor coup bu dal mu sàqi. Waaye jàmbaar dawul, daa wuti doole, ñëwaat na. Bébé Talla, Xaala Tali. Ay Bébé Talla, kuy de buñ la koy dóor day mel ne martu rek, buñ gàddu rek di la ko yen. Daa diis nag, neexul a dékku. Ay coup ci kanam laay, loolu boo yàggul a xeex mënoo ci xam dara. Laay lay la laaw yee, ku jël coup munoo xam ci coup dara. Waaw, Bébé Talla day jël na coup boo xam ne tey du ko nettali kenn, moo tax it daw na xelu bakkanam de. Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar ñi ngi jàppante waat fañ ne woon lañ delluwaat. Bébé Talla, Xaala Tali, arbitre bi nee na leen bëre leen. Ndeysaan, Bébé Talla, Xaala Tali, ñoom ñaar ñi ngi noonu. Xaala Tali, Bébé Talla, ñoom ñaar ñi ngi bëre. Xaala Tali mii ak Bébé Talla nag, ñoom ñaar seen mën bëre man dese naa koo gis, parce que avantage bi ñu am di jàpp loxo ci ngembu te mënuñu déclencher benn action, man jaaxal na ma, parce que ni ñuy jàppee ñoom ñaar Normalement fàq war na fi mën a am, wéyale war na fi mën a am ñoom ñaar, mais buñ topp xeex bi rek bëre leen. Bébé Talla, jàpp nga loxo ci ngemb, da ngay bëre. Ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi noonu. Xala Tali, Bébé Talla. Ndeysaan, arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. Bébé Talla, loolu nga bëgg a def mooy lan, Bébé Talla? Xala Tali, Bébé Talla. Bébé Talla ngi dóor. Ndeysaan, Bébé Talla, Xala Tali, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Xala Tali, Bébé Talla, daa mel ne da koo bëgg a buux mu génn. Xala Tali, Bébé Talla da koo bëgg a buux mu génn, mais daa bañ. Bëre leen waay. Ah, Xala Tali ak ki nga xam ne mooy Bébé Talla, ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Waaw, arbitre day sifflé, bërewu leen waay. Arbitre sifflé na. Xala Tali dellu. Arbitre sifflé waat na. Diggante Bébé Talla ak Xala Tali, seen combat bi yàgg na. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Ndeysaan, Xala Tali moom moo nu wan ginnaaw, Bébé Talla moom la ñu jàkkaar lool. Mi-temps nañ fi ñëwaat, dem nañ fi ardo ñëwaat. Ba léegi ñoom ñaar ci diggante Bébé Talla ak Xala Tali. Ndeysaan, ñu ngi noonu. Bébé Talla, Xala Tali. Bëre leen waay, jóge fi, bu leen guddeel fii, amateur ak supporter yi. Ñoom ñaar ñu ngi noonu, Bébé Talla, Xala Tali. Bébé Talla, Xala Tali. Ñu ngay lewatoo ñoom ñaar. Xala Tali ak ki nga xam ne mooy Bébé Talla. Ñaar ñi lewatoo, xanaa bii moom dina jeex fii. Xala Tali ak ki nga xam ne mooy Bébé Talla. Ñoom ñaar ñi ngi noonu di lewtoo. Ñi seen combat bi li ci xeeñ neexul de. Neexul de. Lii xeeñ fii neexul de, te fa lañ jëm, xam naa ne fa lañ jëm de, ndax ñoom ñaar lii bëre nii kenn xamul lan la. Jàppante wuñ, xeex bi ñuy xeex ci air bi rek la ñuy dóor. Diggante Xala Tali ak Bébé Talla. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Léegi dañuy dóor te duñ contrôler sax seen garde yi. Xala Tali, Bébé Talla dañuy sato rek ñoom ñaar fi mu toll nii, xeexuñu sax, dañuy sato rek, dañuy sato rek, kenn ñemewul jël risque. Li ñuy bëre kenn xamul lan la. Bébé Talla, Xala Tali. Ndeysaan, Xala Tali, Bébé Talla, ñoom ñaar ñi ngi noonu. Ndeysaan, Bébé Talla, Xala Tali. Bébé Talla, Xala Tali. Bébé Talla ngi dóor. Day machine waaw, xamoon naa ne mooy xeeñ. Waaye yow joxal sa loxo, nañ dem, dañuy machine. Mbokk yi, combat spécial de la soirée fii ci arène nationale, Mouniang Production moom moo nu fi woo. Ndeysaan, dëppoog le 27 mai, bisub samedi 2023. Ndeysaan, combat spécial de la soirée, Appliqué ak Lion du Jolof, ñoom ñaar ñu ngi noonu.
Appliqué, Lion du Jolof, ñoom ñaar combat bu nar a gaaw lay doon. Waaw waaw, jàppante nañ. Appliqué, Lion bu Jolof. Ndeysaan, Appliqué moo nu won ginnaaw, Lion du Jolof moo nu won, moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, Appliqué moom moo nu won gauche, Lion du Jolof moo nu won droite. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Appliqué, Lion du Jolof. Appliqué, Lion du Jolof. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Appliqué ak Lion du Jolof. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Appliqué, Lion du Jolof. Ñu ngi noonu. Appliqué, Lion du Jolof. Ndeysaan, Appliqué, Lion du Jolof. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Appliqué ak Lion du Jolof. Ñoom ñaar ñu ngi noonu jàppante. Appliqué, Lion du Jolof. Waaw waaw, dalay daan. Dalay daan. Appliqué daan na Lion du Jolof jël bu rëy. Waaw waaw. Ndeysaan, dalay daan. Appliqué daan na Lion du Jolof jël bu rëy. Wili, xale baa ngi nii. Waaw waaw. Ndeysaan, mbër la. Ndaanaan la. Appliqué daan na Lion du Jolof. Xale baa ngi noonu di raam. Ndeysaan. Appliqué, waaw waaw. Xale baa ngi noonu. Appliqué daan na Lion du Jolof. Ndeysaan.
Ku su mel ni ñoom Jire, ay Tafa Coach, ay Papa Bébé Tyson, gars yooyu yëpp ñoo ñuy conseillé di ñu teg si côté. Waaw, ñoo ñuy wax nii ngay def, ñu def ko. Ñun moom ay xale lañ rek, dañ naan jaaral nii, ñu jaar nii. Consigne rek lañ bëree ak xel mu sell, xel mu dal. Waaw.
Ñu gis arbitre ne piip, nga jël ko, daw jàpp ko, bëre ak moom bëre bu rëy, daw jàpp ko daan.
Waaw, non, ñun ay kuy contact ak ay armée, ay G, ay Hercule di am si ñoom loo xam ne booy yi nii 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 ñu yabuma leen sax war na Alxuraan lu gënoon a metti jàll na. Non, booy man booy yi ñu may jox yëpp duñu samay adversaire.
Ñan ñooy say adversaire? Ñan ñooy say adversaire?
Soq bu ndaw damaa daan. Ma jóge fa tegle deux victoires, mu daan Petit Lo, Petit Lo jóge tegle fa deux victoires. Petit Lo nañ ma ko jox ma lekk ko. Petit Lo nañ ma ko jox, njàmbur njàmbur yëpp a may jàppale. Waaw, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, su ma limee rek damay def fàtte. Waaw, lépp rek dama koy bàyyi ak Matar Ndiaye, muy sama nijaay, sama lépp. Heure bu ne la ñuy dem gàlleem dig danañuy accueillir nice. Matar Ndiaye aw ma fayam, wóor na alxuraan.
Mais xale nga, yaa ngi ci yoon, góorgóorlu.
Ñun ay xale lañ, dañoo jàng ba am suñuy bac, toog di def, di nekk si bureau di liggéey. Lamb maanaam amour la rek, mais ñun dañoo jàng dang ba am suñuy bac, toog di liggéey, di fay ak suñu xaalis. Amour rek moo ñu si dugal, mais du leneen. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëf.
Ñu leen di nuyuwaat, di leen bëggee, waaye di leen ziar, di leen safoo saa su ne ci seen site internet bu mag boobu nga xam ne lépp fi lay leeree, muy Sunu People TV. Ñu ciy béglante ak yéen, di leen wax ni comme ni mu leen ko waxee, tey journée Mouniang Production la. Tey bisub 27 mai dëppoo samedi 20 2023. Ndeysaan, mu nekk ñaari ndaanaan war a bëre grand combat bi ñuy jëm ci nii, muy Carrière bu Bawol ak ki nga xam ne mooy Toubabou Dior numéro 2 bu Tivaouane Peulh. Mbokk yi, combat bi nag Carrière mi ngi ko waroon a bëre ak ki nga xam ne mooy Boy Diop. Ndeysaan, Boy Diop daa tukki, moo tax tey mu koy bëre ak ki nga xam ne mooy Toubabou Dior 2. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi noonu ci géew bi di waajal, ku nekk a ngi sa débat dépp. Carrière ak ki nga xam ne moom mooy Toubabou Dior 2. Ndeysaan, noonu la demee. Ñu ci nuyu mbokki àdduna, mbokki Sénégal, di ñaanal sunu gaynde yi U20 yi nga xam ne tey mooy seen troisième match, ñu war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Colombie. Ñu leen di ñaanal Yàlla may leen ci ndam lu sedd guyu, ñu qualifié. Gagné rek moo leen jig, buñ gagné qualifié. Ndeysaan, yàlla na Yàlla may ndam. Ñun Sénégal rek moo nu ñor. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Carrière moom moo nu wan ginnaaw, nekk Bawol. Toubabou Dior 2 moom lañ jàkkaar lool, mu nekk Tivaouane Peulh.
Ñaari xale yi ndeysaan pare nañ, arbitre laaj na leen ndax pare ngeen, nee nañ waaw, laaj na ay jugeem, nee nañ waaw, arbitre sifflé na. Mbokk yi, samedi 27 mai 2023, arène nationale Pikine, journée Mouniang production. Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Xaadim Ñang doomam mooy doxalee structure bi. Tey mu woonu fii taxawal ñaari xale yi nga xam ne mooy Carrière ak ki nga xam ne mooy Toubabou Dior 2. Ndeysaan ñi ngi nii ci digg géew bi. Arbitre sifflé na. Carrière moo nu wan ginnaaw, nekk Bawol. Toubabou Dior 2 moom lañ jàkkaar lool, mu nekk ci waan Pël. Toubabou Dior 2 cokkaas na, waaye daa mel ne Carrière moo xaw a sàcc volume tuuti. Waaw, Toubabou Dior, mbaa Carrière du la dóor nga daanu? Lii la la nii. Toubabou Dior, mbaa Carrière du la dóor nga daanu? Laay lay la laaw. Toubabou Dior ak Carrière, ñoom ñaar ñi xeex. Carrière ay dóor Toubabou Dior. Waaw, ndeysaan daa mel ne moo sàcc doole moom Carrière. Ndeysaan door na ko ay coup yu dal moom Carrière, waaye Toubabou Dior daa daw jàpp. Ndeysaan Carrière ràcc na. Carrière moom la nu wan, moom moo nu wan ginnaaw. Toubabou Dior 2 moom la ñu jàkkaar lool. Li la lu xew, da koy fàq wala? Ndeysaan, waaw, macha Allah, ñaari xale yi ñu ngi ci digg géew bi. Carrière ak ki xam ne mooy Toubabou Dior 2. Ñu ngi si bëggee DJ yi fu mu nekk, borom DTV, ñu ngi koy bëggee di ko kontaane. Suñu DG boobu kenn moom, waaye càndum moo ne ci cadrage bi. Maa ngi koy siyaar di ko bëggee di ko kontaane. Càndum, maa ngi lay tiitaroo, di la toccami ko, di la ndamoo, kenn du moom. Ndeysaan Carrière moo nu wan ginnaaw, Toubabou Dior 2 moom lañ jàkkaar lool. Carrière jàpp na ñaari loxo ci ngembu Toubabou Dior, benn loxo bi la jàpp. Ndeysaan dugalaat na loxo bi ci biir loxo droite bi. Fii lu fi mën a xew, wéyale mun na fi am, fàq mun na fi am, lu ne mun na fi am. Waaw, Toubabou Dior lu mu bëgg nii, daa bëgg a jaar ci flanc Carrière yi. Toubabou Dior, li nga bëgg loolu, est-ce que mën naa ne? Waaye ñu déglu ko xool tuuti. Carrière ak Toubabou Dior, ndeysaan ñu ngi noonu, ñaari xale yi ngi jàppante. Carrière ak Toubabou Dior numéro 2 fii ci arène nationale, samedi 27 mai 2023. Carrière, Toubabou Dior ñi ngi jàppante, ñoom ñaar dañoo jàppante rek di déglonte. Waaw, Carrière am na lu mu bëgg a appliquer, waaye est-ce que Toubabou Dior dina ko may? Ndax Toubabou Dior boppam mi ngi ci biir te fii bët xaj na fi. Toubabou Dior mën na bëtt, waaye est-ce que Carrière dina ko ubbil flanc bi pour mu bëtt, wala bu bëttee lan moo ko ci mën a fekk? Ndeysaan ñoom ñaari xale yi, Toubabou Dior numéro 2, sëgg bi mu sëgg bu yàggee mën na toqi, ndax Carrière dafa mel ni lu ko xaw a ñett. Moom Toubabou Dior numéro 2, Carrière dafa mel ni lu ko xaw a ñett, ndax sëgg bi mu sëgg mii bu yàggee day metti. Waaw, ndeysaan Carrière ak Toubabou Dior numéro 2, ñoom ñaar. Waaw, Carrière am na lu mu bëgg a liggéey, da koy wër ndomba wala? Carrière am na lu mu bëgg a liggéey, mi ngi koy dajale, da koy wër ndomba wala da koy yeto bu jóg. Waaw, da lay daan, da la ëpp doole. Waaw, da ko ëpp doole, da ko ëpp doole, da koy daan, da koy daan, da ko ëpp doole, ndeysaan.
Bokk ci làmb sama yoon li ko tardé du lenn lu dul samay adversaire dañuy daw. Ku ma ci jël da ngay daw, dootuma jël benn booy wala ma bàyyi lamb. Barke Serigne Saliou.
Mais adversaire bi nga jël, ñu bari gis nañ bi ngeen sumee ko doole ci yow la.
Barke Sëñ Bamba dunu benn te billaahi wallaahi gis naa ay mbër yu ne ci kaw. Barke Seexul Xadim maa leen mën.
Comme ñan?
Non, du ma tudd benn mbër di ko may bës.
Ah, mais fan nga jëm?
Ci ponkal yi.
Yan ñan ñooy ponkal?
Man xam nga géant la.
Waaw.
Barke alxuraan, pour ma wane sama bopp il faut ma am ci ponkal yi.
Mais ragal musuma la ko xamee, da nga may wax fan nga jëm ci xale yi.
Non, xam nga koo fi tudd tey day am lu muy wone di jéem a ñori, te man jooyoo ma noonu, man bawol bawol laa di doomu Grand Yoff. Mais nag avant tout.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama huitième combat, neuvième combat benn ko nii. Te saa maa ngi ci neuf combat, benn défaite laa am ci làmb.
Mais ñu gis combat bi du woon yàgg Toubabou Dior 2, yàgg Boy Diop la woon.
Mag Boy Diop la woon, mu rapporté ko ñaari yoon, mais nag Maak moom combat bi li ma ci yàq ci xaalis ci Boy Diop. Barke Serigne Bamba dafa bëri.
Jig na ko de ndax fa la jaaree tukki.
Non, dama koo naawtal. Picc bi aw États-Unis. Dama koo naawtal.
Naawtal ju bari ci làmb.
Ah, moom kay moom doy na waar.
Liggéey bi xanaa ci pitax nga ko def.
Ci pitax laa ko def bàyyi ko, mais yoon boobu laa xam ne.
Ma carrière su ma la nee sa digganteeg Rëm looy wax?
Non, Rëm vraiment moom.
Lu tax?
Champion la quoi, ndaanaan la. Mais barke Seydou taawal tuuti.
Noonu la demee woon mbokk yi, ah, ñu ngi leen di bëggee di leen kontaanee saa su ne, di leen wax ni seen mbégte mooy suñu yitte. Gis ngeen tey sëñ Modou Niang mu Niang production moom moo ñu fi woo woon di bisub le 27 mai 2023. Mu Niang production, yàlla na ko suñu borom yërëm, woyofal suuf ci kawam. Waaye structure bi mu ngi dox ba léegi ndax Xaadim Niang doomam moom moo koy continuer. Tey mu boole woon fi ñaari xale ndaanaan, Carrière ak ki nga xamante ni mooy Tubaabu Joor 2. Carrière nag combat bi yàgg na, moog Boy Diop 2 la woon. Boy Diop 2 dem tukki, tey mu war a daje ak ki nga xam ne mooy Tubaabu Joor 2. Gis ngeen bëre nañ, moo ëpp doole, moo bëre, moo daan. Kon noonu la demee. Am na yoonu làmb, nañ ko bàyyi xel. Am na ay morom yu nekk ci biir, nañ ko bàyyi xel. Mbër la, bokk na si ñoom matu. Mu mel ne Carrière gis nga li mu bëreeg Boy Diop 2 tey journée mu Niang production.
Waaw, ba pare dafa mel ni mer la ñëwee. Avant tout dañuy ñaanalaat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Serigne Modou Niang. Nee naa la boo xoolee ñi fi nekk roi des arènes sax léegi moo leen njëkk a tëgg. Di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Waaye dañuy gërëmaat encore bu baax a baax a baax famem. Ndax bu leen neexoon dañuy jël li nga xamante ne moom la fi Serigne Modou Niang teg ci loxo Ndoye. Mais jëluñu ko, dañ ko bàyyi muy doxal di continuer di la wax Ndoye bul ragal dara, bul tiit dara. Yow nit ñaa ngi ci sa ginnaaw te jàmm rek nga am ci kàttanu yàlla. Waaye tey Serigne Modou Niang ñëwoon si diggante Tubaabu Joor ak ki nga xamante ne mooy Carrière. Combat bi nag Fall dafa yàggoon. Ndax boo xoolee dañ ko njëkkoon a jàpp seen premier face to face, man mi maa ko defoon. Bi ma ko defee fii, ki nga xamante ne mooy Boy Diop de blessé. Bi mu blessé ñu jàppaat combat bi muy tay le 27. Biñ ko jàppee ci diggante bi mbër ma daw da dem tukki. Du ma ko wax ne dem sax dafa daw.
Daa daw dem
Carrière fu ne fu ne lay dajeeg man ne ma yaa defoon signature bi. Kon mbër bi dawee da nga ma waroon wax mbër bi daw na.
Mais est-ce que avance bi jigu?
Waaw, dafa mel ne avance bi nag jig na ko bu baax a Ah waaw, avance bi jig na ko.
baax. Dem États-Unis.
Waaye suba tam dinañ fi ñëw tamit ki nga xamante ne mooy Bamba Faye. Dina fi ñëw suba, bu leen ko fàtte. Dina fi ñëw ay combat espoir. Waaye mi ngi sargalaale tamit ki nga xamante ne mooy Alioune Sarr. Le président Alioune Sarr. Da koy sargal weekend bii di ñëw incha allah. Mu ngi ci woo ñëpp, acteur lamb yëpp. Mu ngi leen di woo ñu ñëw ci bis boobu noonu. Di ko ñaanalaat mu encore une fois moom Bamba Faye bu baax a baax a baax a baax. Waaye lundi tam bu leen fàtte ki nga xamante ne mooy Jaw production.
Waaw.
Jaw production muy xale bu baax, xale bu yaru, xale bu ñàkk ki ñaan, muy ñëw ci Mamour bu Fass ak ki nga xam ne bu caat bu waalo. Te Mamour bi mu fiy jógee victoire la fi jógee. Caat bu waalo Kalmandour daan ko fi. Day ñëw rectifier waat loolu. Wala bu lëndee incha allah lépp lay leer. Waaye nag nee naa la di sant bu baax a baax a baax suñu People TV. Ñu feggoo geeg Jël bi TV. Waaye càndum ci caméraman bi. Gars yi nañ ko naan càndum tayma ray la. Waaye
mu ne du man.
Mu ne du man.
Da ngeen a juum.
Ah, mu ne du man, du mu juum. Waaye nee naa la Fallou, lamb ji fii ba saison bi tëj. Ay combat yu neex a neex a neex, ay combat espoir. Di wax xale yi, mbër yi, góorgóorlu leen bu baax a baax a baax. Bàyyi leen tamit di daan ba pare dóor seen adversaire. Baaxul, bokkul ci làmb. Te loolu dafay yàq làmb. Làmb yéen yéen a bokk nday, yéen yéen a bokk baay, yéen a mayante xaalis. Ndax tey boo dóoree sa adversaire ba pare, après boo yeggee sa kër da nga koy regretter, war nga koy réccu. Loolu warul. Nee naa leen wéy leen rek di topp li nga xamante ne mooy suñu people ak Jël bi TV. Waaw.
Mais tey gis nañ beneen xale bu wane waat boppam muy ceeb bu xonk.
Waaw. Te bi mu fiy jógee, est-ce que xam nga ni garmi la daan, garmi bu jaxaay. Garmi la daan. Te dafa tegle ay défaite daal di ñëw. Indi te gis nga tey ni mu bëree moog Pouy 2. Boo xoolee Pouy 2 moo ko ëpp, moo ko sut. Mais dafa ñëw ñu bëri 5 minutes dem noppali kuy waat. Bi mu ñëwaatee nag da koo nax daan ko. Làmb naxante la rek, poom góor la. Ku jekku sa morom rek def la ko. Ay ca Fallou, jaar jëfal naa la bu baax a baax a baax. Kenn du càndum caméraman bu mag bi. Kenn du yow ci mim réew. Yaa mën ñëpp. Kenn du yow.
Bég naa ci yow.
Ay ca jaajëf.
Ndeysaan, noonu la demee woon. Matu maa ngi koy kontaanee, nit ku baax, borom Jël bi TV. Waaye càndum li ma la wax rek, tey mooy Sénégal lañ sol, sunu gaynde yi U20 ñoom ñooy laale ci kanam tuuti ak ki nga xam ne ñooy Colombie. Dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam, seen troisième match la nanu gagné. Vive le Sénégal. Ñun Sénégal rek la ñuy topp, ay sénégalais lañ. Kon mu mel ne yàlla na yàlla def jàmm Sénégal, jàmm yàgg fi ci barke mag ñu baax ñi fi ne. Càndum kenn du yow, maa lay kontaane di la bëggee di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, ndax jàmbaar nga, liggéeykat nga, loo cadrewul baaxul. Fuñ ne pëkk-pëkk nga jug.
Kenn du yow, yàlla na sa jàmm yàgg, li nga bëgg sa xol yàlla na la suñu borom yàlla defal. Ñu ngi lay kontaanee di la bëggee. Tey foofu rek laay yem di bëggee gars yi, di wax suba journée Bamba Faye production boole na fi ay xale ndaanaan yu am jom. Ñu ngi leen di bëggee gars yi, di leen kontaanee, jaajëf.